Fafa.
Mbaye.
Non, gëj naa dugg si oto depuis Viña laa duggee si oto.
Takk sama ceinture.
Mais Fafa, tey dañuy waxtaan.
Waaw, li ñuy waxtaanee Mbaye yow?
Ah Fafa. Fafa, nuyu Sénégalais yi parce que dañu laa namu.
Waaw, Sénégalais yi, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp.
Waaw.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. À travers téléphone Mbaye, télé Mbaye sax laay wax parce que yow téléphone télé ngay wax. Télé Mbaye.
Léegi mi ngi yëngal dëkk bi.
Mbaye Kouthia wala Mbaye Yves.
Non, loolu kon la léegi. Non, Mbaye Yves wala Mbaye guddi gi, waaw.
Mbaye guddi.
Xam naa ne da koy bañ mais garaawul.
Non, Mbaye guddi gi.
Waaw kay, waaw.
Cool, nice. Maa ngi nuyu ñëpp nag. Di bëggee ñëpp. Waaw Mbaye, loolu def ci almaxdi bi boo fekkee si.
Damay jënd lu ma reer.
Ci Mbaye.
Damay jënd lu ma reeree affaire nag dafa ko. Ah, instant bi am naa ñaari sponsor nag.
Ah, très
fi mu nekk nii, mais suba incha Allah laay signé ak ñoom. Waaw, mais du ma dugalagum parce que waxu Sénégal da ngay waaru. Du ma dugalagum sponsor yi, waaw.
Waaw, ndeysaan.
Benn bi yónnee kaayu xaalis la. Benn bi benn entreprise bu nekk États-Unis la.
Waaw, yooyu am na
Comme ñoom ñu ngi si waaj a jàpp.
Waaw, yooyu am na
Waaw, ah lii nag moom ñaan la. De def émission une semaine rek, ay sponsor yi commencé la song.
Waaw, dëgg la, loolu moom taw fee, loolu taw fee. Am na mën ngaa am lu ne xale bu baax. Ku baax, ku bëgg nit ñi nga.
Mais Fafa, ñu gis ne Sénégalais yi gisatuñ la. Te Fafa da ngaa neexoon, Fafa nit ñi dañ laa bëggoon, man dama laa bëggoon. Fafa, man dama laa seetaan di ree. Am mooy sa affaire boobu nga daan def sa tus boobu, xaw ma kii boobu nga ne Fafa, xaw ma. Xam nga ngay di Sénégal. Ñu jékki-jékki, Fafa gisatuñ ko, te Fafa dafa am talent. Fafa STM la, da ngay ree buy bëgg a dee. Lu xew?
Dara, nekk ci yeneen rek. Xam nga rek yëf yi moom. Léeg-léeg nga ne ci lii ba ci yàgg rek ne ci leneen. Damaa ne ci leneen rek, lii ak leneen na fi ne. Damaa ne ci leneen bay yow da nga.
Ah, mais dama gars yi nee nañ xaw ma. Donc da nga am na si commentaire yenn saa yi. Ñu ne waa TFM, waa TFM ñoo la ndax dem yóbbule King FM. Te bi ngay dem King FM da ngaa yaakaaroon ne ah soo jugee xam dañ la xaw ma soo jugee King, sooy commencé King FM di animé di animé. Après dinañ la woo si télé bi. Loolu moo taxoon gars yi nax la. Moo taxoon nga demoon ñu yàqal la quoi 2S.
Yaa ngi émission nag dégg yéen a ngi émission fu mu ne nii émission la.
Non, dañuy waxtaanee rek.
Bay ñëw nga dugg ci oto bi jógee almax bi. Xamoon amul géej nga jóge xaw ma shawarma dugg ko léegi nag yaa ngi émission, mais comme nga émission ci laa émission bi émission jàmbur la de. Émission bu ma nduur la de, dugg ci oto bi.
Non, waay loolu.
Yaa ngi tooñ waa TFM. Non, kaay wax nag. Bu doon nekk TFM nag yaa ngi dégg.
Ñoom ñoo fi dàq sàcc. Ñoo fi dàq sàcc ay affaire jàmbur.
Waaw, baax na nii.
Waaw yow 2S, émission 2S rek lañ jël.
Waaw, léegi émission bi 2S la ko dem def nag.
Waaw.
Entre temps la woon 2S.
Waaw kay.
Ñoo doon dugg ci oto yi di.
Waaw kay, ñoom ñoo sàcc loolu nag, waa def ay sàcc lañ, waaw.
Wax nga dëgg, waaw, gis nga, waaw, kon nañ la ko baal.
Waaw.
Waaw, temps yi nag moom mooy ni nga ko waxee rek. Dama nekkoon naa ci 2S bi, jóge naa fa dem naa King FM. Waaw, sama propre gré nag man maa arrêté sama bopp quoi, du yooyu yëpp.
Non, gars yi nee nañ dañ laa nax parce que gisoon nañ li nga yëngalee 2S.
Léegi.
Am fa ko, xam nga, am fa contrat bu baax. Nan nga jékki-jékki, nan lañ la naxee ba nga jékki-jékki ba quitté dem King FM si rajo ba? Lan moo taxoon da nga lan moo la da nga ne woon da nga defoon sa xel ne soo ñëwee si rajo bi, ah di nga am place TFM wala lan la?
Bàyyi naa 2S un an. Loolu liggéey King FM.
Mais gars yi xamuñu ko woon.
Waaw, loolu bàyyi naa 2S un an toog liggéeyu ma, door liggéey King FM Mbaye.
Lan moo tax nga bàyyi te amoon nga fa contrat bu baax?
Mbaye, comme nekkatuma ci télé yooyu, jar na léegi di yaatal ak di leeral yooyu noonu. Jar na ko garaaw, man maa jël décision bàyyi rek.
Non, Fafa, da nga am ay fans. Nit ñi dañ laa bëgg, même man dama laa bëgg. Man dama bëgg ngay feeñ si télé, man maa ko bëgg man.
Mu ngi nii, yaa ngi nii di ma gis, yaa ngi nii.
Non, si télé yi nga def.
yow xanaa Sa téléphone bi moo gën a siiw télé yi, xam nga loolu.
Non, waaw.
Lii télé la léegi wax naa ak fan si maa ngi leen di bëgg, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëgg bu baax a baax. Lii doy na nag mbay, léegi loo bëgg?
Non, déedéet, déedéet.
Télé téléphone benn la léegi.
Non, mais la léegi yow nga bàyyi, yow yaa jékki-jékki rek bàyyi King FM wala?
Waaw, man maa jékki-jékki rek bàyyi.
Lan moo tax?
Maa jékki-jékki arrêté dara.
Lu tax?
Non, en fait King FM dañ ko tëj ndax Covid bi. Comprendre nga? Dañoo tëj King FM ndax Covid bi mu ñëwee dañoo wàññi woon bagage activités yi amoon GFM tout. Mais après man j'ai décidé d'arrêter quoi. Waaw, nekk leneen.
Nee nañ Pape Cheikh la fa indi woon sax.
Waaw, Pape Cheikh.
Te xarit la.
Waaw, Pape Cheikh fu ma yóbbu ma dem, sama waay la. Sama mag la.
Gars yi boobu kii Pape Cheikh moo la fa yóbbu woon.
Non, buñ ko dugal nag andiwu ma fa woon. Andiwu ma fa woon.
Ah, andiwu la fa woon. Boobu
Dama ko faa fekk rek bay nag kooku Fu ma yóbbu woon ma dem, sama waaye la, sama xarit la. Nit ku baax la, Pape Cheikh.
Ah.
Nit ku baax la.
Mais après bi King FM bi kii wet proposé woo dara ne.
Non, defuma dara, déedéet, déedéet.
Da nga jékki-jékki rek dem.
Damaa dem rek continuer liggéeyal Sëñ Tuubaa rek.
Liggéey Sëñ Tuubaa si lan?
Wax góor, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy liggéeyal Ahmadou.
Non, Fafa, nii looy liggéey? Parce que da ngay Fafa, suñu la gisee yaa ngi yor oto yu rafet. Fafa, soo gisee yaa ngi ànd ak kilifa yi.
Mais yaa ngi expliqué nag.
Non, ba pare am macha Allah sax doo toog Sénégal 2 mois. Lan ngay non expliqué Sénégalais yi lan laay liggéey parce que.
Xam nga yow fu ne nii interview bii nii, xam nga koo ko waroon def. Aziz ak Baye Ndiaye, barke Sëñ Tuubaa, xam nga tax ñoom oto yu rafet yi ngay wax, ñoom ñoo ko yor.
Non.
Parking bu rafet bi ñoo ko yor, parking bu mag yi ñoo ko, te ñoom ñooy sa xarit.
Non, ñooñu naa leen jël interview yi.
Waaw.
Sénégalais gis naa retour yi, gis naa affaire yi, gars yi may woo. Naan ma wala may gis dégg ay retour ñu naan: Mbay, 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 jëlal Aziz, jëlal Baye Ndiaye, ñooñu ñëpp naa leen jël incha Allah.
Waaw, ñoom.
Waaw, bu leen yaa xam ne ñoom ñëpp naa leen jël ñu leeral incha Allah.
Boo leen jëlee, jël ñu baax.
Waaw kay.
Jël leen du yàq dara.
Waa kay, léegi yow Fafa, mais non, li ngay sa diggante kilifa yi di ànd ak kilifa yi, ah, mënatoo toog 2 mois. Suñu ne Fafa daa am lu muy liggéey fitim réew. Wala Fafa oto bu rafet, oto yu rafet lay dawal. Fafa nit ñu baax lay àndal. Waaw, wala lan la, lan la, lan la?
Man damaa am kenn ku baax ba pare.
Kan la?
Boo ko amee, ñëpp ay desit lañ ci yow, ci ku baax. Ku ñëw rek da ngay jàpp ne doomu aadama.
Kooku moo la bàyyi loolu télé yi ne bàyyil télé yi.
Mooy Sëñ Tuubaa laa wax.
Non, Sëñ Tuubaa après leneen la. Parce que
Ahmadul Xadim laa la wax. Moom laa am muy ku baax. Bu ma ko amee, le reste yëpp laa la wax ay desit lañ ci man. Kon ku baax mënatumaa sax jik defar sa jikko rek ñu jëflante.
Non Fafa, nañ waxtaan nag non.
Waaw, man li ma la wax lu ko gën a leer amul.
Non, waaw, lu gën a leer am na. Kii gis nañ fi ko jëpp saa yu waxee ne Serigne Touba te am na leen su lu mu jàpp.
Waaw.
Comprendre na, mais yow tamit à part Serigne Touba lan ngay jàpp? Parce que yow Fafa, fan ngay jëlee xaalis? Man loolu da nga am da nga kii daal, da nga nekk si état bu baax.
Sëñ Tuubaa ak leneen moo fi nekkut. Bay jaa am Sëñ Tuubaa di jàppaat leneen, Sëñ Tuubaa rek laa nekk. Lépp nag mu ngi ci biir, lépp nag mu ngi ci biir.
Da nga jàngoo xasaayit.
Fexe.
Jaayoo café Touba.
Ah, dama koy def.
Defoo dara.
Mooy def yooyu kay, damay jàng.
Waaw, ànd ak woykat.
Ah. Woykat.
Waaw.
Maa ngi ànd ak woykat yëpp kay.
Ban woykat?
Ñëpp.
Non, Waly nga daan àndate, àndatu leen parce que Waly daan na la fa woy woy yu neex, mais mujj gi gisatuñ ko, woyatu la.
May da nga neex.
Waaw, waaye Fafa xaw ma Fafa Gueye, Fafa woy bu neex la daan woy.
Xam nga Waly woy boole wuñu. Waaw, Waly ay woy boole wuñu.
Mais lan moo tax nga jékki-jékki rek teg sa tànk?
Teg tànk ci lan maanaam?
Si yaa di sa diggante ak Waly, dematoo soirée, xam nga àndatoo.
Non, maa ngi dem soirée de wér gi.
Ah.
Maa ngi dem.
Woy daal la arrêté rek.
Déedéet. Waly ngi woy di.
Ah.
Waly ngi woy. Waly ngi woy. Ma ngay woy samay xarit, ma ngay woy samay nit, ma ngay gërëm, yëf yaa ngi neex daal. Waaw, yow tamit nag doo génn si.
Sa diggante ak Omaro, yéen a ngi nekk ba tey?
Sama xarit la.
Non, comme ni ngeen doon àndee, xam nga, di ànd chaque jour, xam nga, di nekk.
Léegi léegi la coupé ak man, xaw na maa rey, dama rey ba bëgg a dee ba si Tuubaa.
Kon yaa ngi ànd ak Omaro ba tey Fafa?
Omaro dafa neex de, léegi la coupé ak man laa la wax kay.
Ah.
Waaw, dama xam nga nekku fa.
Omaro nag mënoon laa jël ci plateau mu neex na trop.
Omaro dañ koo jël, muy jëlaat.
Ah, mais mu ngi jël xale jigéen, dégg naa am xale jigéen yi moo leen jël.
Est-ce que loolu leer na? Est-ce que loolu wóor na?
Dégg naa xale jigéen yi fay ñëw yëpp moo leen jël.
Bu ko waxi Sénégal li ñuy wax nii rek, Omaro dañ koo jël rek. Waaw, ma xëy na nag mën naa jëlaat parce que ku nekk ak Yàlla.
Moo gis ni fekk na la si sa domaine. Parce que moom dafa nekkoon si Sidi, yow nga nekk su kii Waly. Mu jigi fi mu nekk nii ay sinabu Waly rek lay way, lay sinap tey.
Waaw, xam nga loolu tamit Omaro la moom, kooku am nit ku nekk am nga droit woy ku la neex. Ku la am nga droit déglu ku la neex. Maa ngi damay déglu Sidi, damay baali Sidi, damay déglu Waly, damay baali Waly, malgré que Waly sama frère la. Damay baali Sidi, damay ku ci nekk am nga droit def lu la saf. Sénégal xam nga lu ñu war a bàyyi. Nit ñi liñ moomal seen bopp ñu bëgg koo foqati moomal leen leen ne nit ki yaa moom sa bopp. Bu la neexee déglu ku la neex, bu la neexee dem ci ku la neex, bu la yëf yi du am parparloo, du guerre. Musique la, showbiz la. Ku ci nekk lay seddal sa xol def ko, yaa moom sa bopp. La ngay yóbbu ci soirée yaa ko moom, la ngay daggee entrée yaa ko moom, la ngay jëflante ak artiste yaa ko moom. Kenn tënkul kenn. Waaw, bu kenn tënk sa bopp.
Ah, mais si turku boobu nag. La délégué Amar ak kii seen problème bi, ñaawlu nga ko wala rafetlu nga ko?
Kan ci?
Délégué Amar ak Idali, seen kii lañ doon dóoree Lil Faramareen.
Kuñ dóor?
Lil Faramareen ba ñu jàllale Waaw.
Dañ koo dóor? Gis naa vidéo yi nii rek ay expliqué, waaye xaw ma ndax ay dóor am na ceeg ak yooyu noonu. Xam naa man moom du wax lu ma leerul.
Mais ñoom jàll nañ lañu fi mu nekk nii, loolu soo amoon loo Ñoom ñaar.
Kuñ jàllale? Jàllale leen police?
Waaw.
Dañ leen tëj?
Waaw, tëj nañ la, waaw.
Waaw, tëj nañ leen, waaw.
Ñoom délégué Amar lañ tëj.
Waaw.
May li ngay wax ni maa leer na tax yëguma loolu.
Ah waaw nag, yëngu ko nag.
Ah, dóor. Ah, fii de ku fi tooñ moom ñu teg la ci yoon. Man de ku fi tooñ.
Léegi yow ñu gis la ni yàgg ngaa ànd ak Wally. Bi ngay dégg ñuy saaga Wally, nan la lay def? Da lay metti wala da lay kii?
Méttiwu ma de.
Ah, lan moo tax?
Waaw, dara, Wally moo toll noonu.
Ah.
Waaw.
Ah, kon ñoom kon dañoo def erreur.
Wally toll noonu, ku sañoon toll fi Wally toll ñu lay saaga. Saaga taxul fenn di te Wally gi yokk. Ku sañoon laa la wax. Toll fi Wally toll ñu lay saaga. Muy yow, muy keneen ak keneen ak keneen, ku sañoon am li Wally am léegi ñu lay saaga. Waaw, ku boot bukki nag xaj baw la. Waaw, ku xam Wally nag, Yàlla dimbali na ngay borom xel, gis li Wally li ko Yàlla defal lépp. Buñ koy saaga nag war nga koo mën a jéggale. War nga nekk ci leen bu dee borom xel nga laa. Xam nga nit ñi nag, réew mi dafa am ay nit, am ay dof. Waaw, waxuma ak dof yi, borom xel laay wax. Bu dee borom xel nga, nga bëgg Wally Seck, nga jege Wally Seck. Ku takkoon ay rajo fii nii, teg ay haut-parleur ni mag ñi doon jaayee bu njëkk ba seeni garab. Di wër ci mbedd yi di saaga Wally Seck. Xam nga lay def, teg la si tànk, toog suuf si di reetaan. R+6 la tabax fii nii. Ascenseur. Yaa ngi dégg, ay Rolls Royce lay dawal. Kii ni or ci loxoom. Yaa ngi ak ci baatam. Muy dox di ko neex, di sol yére yi seen, di tol ay sal daal 300, 3 millions. Waaye kooku kay bu ñu koy saaga nag ci waatu kaal nga ne yaa ngi koy xeexal, xam nga manqué nga nag. Wala yaa ngi dóori ndax loolu nga manqué nga. Du ma ko def de man. Macha Allah.
Loo leen ñaanal?
Ñaan jàmm ci réew mi. Ñaan leen Yàlla defal leen jàmm te ubbi seeni bët, ubbi seen xel. Defar seeni jikko. Bañ mën di jéggale. Bañ mën a xam àdduna. Xam ne dara jaru fi parax paraxi. Dara jaru fi guerre. Dara jaru fi reyante. Waaw, dara jaru ko, kenn jaru ko. Waaw, nañ góorgóorlu ci suñ bopp. Nañ gëm suñ bopp, xam liñ doon, xam fiñ jëm, xam liñ bëgg. Loolu moom importance ci ay jeunes. Waaw, loolu mooy jàppale ab réew. Loolu mooy jàppale doxinu réew. Mooy xam sa bopp. Xam fi ngay teg sa tànk, xam fa nga jëm.
Léegi dañ lan Wally, lan moo tax defu si benn kii? Gars yëpp loolu la ñuy kii, lan moo tax Wally defu si
boobu ba léegi nag damaa gisul Wally boobu ba léegi. Nekk man nekk ma fi woon dèjà. Dama demoon Côte d'Ivoire. Ñëpp si enchaîné dem Kaolack, tey laa ñëw nii. Moo tax xamaguma yooyu yëpp lu ci xew ak ay déet. Maa ngi yaa ma informé léegi que ni. Waaye dañ leen dañoo téye ñoom délégué Amar, yëguma ko woon sax. Kon nag xam nga loolu wax ci waxal Wally loo xam ne wax ko wala xaw ma ko. Waaw, du sama yëf man. Waaw, moo tax xam naa su ma ci mën a leeral. Yow daal fu ne ni mbay ñëw nga sama oto, def nga interview, def nga émission, yaa ngi dégg, ñëw dama laa nam ma dugg Taal sa téléphone.
Sama waay nga.
Waaw, lii baax na, waaw. Defal.
Sama waay nga.
Ma ne defal sa yëf, lii nag lii concept la nice di defal émission, émission nga def nii la. Waaye lii fu muy dugg, YouTube la wala fu muy dugg?
Ah, yow daal di nga jékki-jékki rek coow li.
Day dugg ay internet.
Ah, da ngay non, lii laa woon, dama la bëgg.
Waaw, dugalal fu la neex. Dugalal fu la man damaa xatul ba wàcc jàmm. Bëgg naa ci yow.
Mais am na
Mbay Kouthia, Mbay Yves.
Am na ñoo xamante ne nag su duggee rek ñu woote.
Waaw.
Bu ma dugal, lan moo tax ñu may woo?
Dugalal. Dugalal fu la neex.
Waaw, maa ngi lay ñaanal jàmm.
Maa gën a bëgg
Waaw, comme te nangu woo Sénégalais yi wax ci li nga ne kon. Ah, waaw, Yàlla baax na.
Maa ngi ci lii nii rek, doxantu, lekk, naan, jàpp sama jàmm. Waaw, yow waxal Sénégalais yi ci li nga ne. Waaw, waxal entre Kouthia ak Yves. Fan nga ne?
Jaajëf.
Jaajëf Mbaye.
Jaajëf.